Bëgg sëriñ bi. Takat ndekete diggante àdduna ak alaaxira, lu fi waay am yaa ngi koy amee ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Lépp lu fi waay ñàkk itam, yaa ngi ko ñàkkee ci ñàkk bëgg sëriñ bi. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Bëgg Sëriñ Tuubaa, mahabbatu cheikh, bëgg sëriñ bi. Takat ndekete diggante àdduna ak alaaxira, lu fi waay am yaa ngi koy amee ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Lépp lu fi waay ñàkk itam, yaa ngi ko ñàkkee ci ñàkk bëgg sëriñ bi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Danaa ci joxe misaal lu bari ci benn tubaab boo xam ni dafa bëggoon Sëriñ Tuubaa ba mbëggeel gi ëpp ko doole. Muy bind sëriñ bi ay leetar, di ko wax, di ko wax cofeel gi mu am ci moom. Ba yàgg jëmmi tubaab yi ci boppam xam ni tubaab bii moom bëgg na Sëriñ Tuubaa, te buñ ko bàyyeek moom mën naa dem ba jox ko boppam. Ñu ne nañ ko affecté, yóbbu ko fu soree sore, mel ni bu doon Njaareem, ñu ne nañ ko yóbbu Tamba wala Kédougou wala fenn. Sëriñ bi toog ba yàgg, nee na sama xel dem ci tubaab boobu. Tubaab boobu ma bëggoon, fi mu toog, Sëñ Tuubaa lu mu soxla fi mu toog la koy fekk. Nee na fi mu toog ma dawal sama bët, mu wër àddina sëpp, gisuma ko ci waa àddina, ma xam ni kon faatu na. Nee na ma dawal sama bët ne xaaral ma kon xool ko ci barsàqu ñi texee di, comme ab yéefar la woon. Nee na ma xool ko ci ñi texee di ñëpp, barsàqu ñi texee di, sëñ bi nee na gisuma ko fa. Sëñ Tuubaa nag nee na bu ma doon koy jaaxle moom, diggante boobu dinaa jaaxle, ndax yéefar bu faatu nga xool ko ci ñi texee di gisoo ko, xaw na maa jaaxal. Waaye nee na ma ni kon ndegam àjjana rek ka fi des, xaaral ma xool ko ci waa àjjana. Sëñ bi nee na ma xoole ci waa àjjana, seen ko mu nekk ci digg àjjana, tëdd ci njoowaanu wurus, ñu di ko joow. Ma ne ko xanaa kii du diw? Mu ne ko man ak, mu ne ma man a kay. Ma ne ko lu la andi fii? Mu ne ma Mbàkke, bëgg la rek. Sëñ Tuubaa tekke ne li ma ci gën a yéem mooy mboolem ya tubaab yi daa def bàyyiwu ci dara. Daana mu mel ni tox maag naan maag njaaloo ma lépp daana ko def. Daal di joxoñ boppam def nii, daal ne man Ahmadu Mbàkke mii bëgg ma rek moo wóor fii, moo wóor fan jëm. Looloo tax waykat bu boroom xam-xam bu mag boobu waxoon Sëñ Tuubaa ne shaqaltu bihi qalbi wa nutqi wa fikrati wa lawxi wa qirtaasi fa adxal masaahifi. Man kat signé naa ne sama xalima, samay xalaat, sama làmmiñ, sama alliwa dootul jëm ci ku dul Sëriñ Tuubaa. Dëggal wax jooju muy bëggu Sëriñ Tuubaa googu, parce que dañu ni'mal muhibbu wa biisal mubghiduuna lahu, tuuba lahu wa lahum waylun tawa wa shaqa. Nee na amul ku gën a baax, amul ku gën a texe, amul ku gën a yegg ca Yàlla, amul ku ëpp personnalité ki bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Waaye wa biisa, amul ñu gën a bon, amul ñu gën a torox, amul ñu gën a ñàkk tawfeex, amul ñu gën a soof al mubghiduuna, way bañ yi la ñeel sëriñ bi. Waaye Tuubaa texe gu dul ak ànd gu àndut ak texe di texe goo xam ni laa shaqaawata baadaha lahu, ñeel na aji bëgg ji, woy leen toroxtaange goo xamante ni du dañ mukk mukk mukk, lahum ñeel na way bañ yi. Kon Sëñ Tuubaa damay wax ni bëgg ko njariñul àddina ak àllaaxira ci la nekk, bañ gi amul benn importance, ndax ku ko bañ Yàlla bañ la, yonent bi bañ la, ñi baax ñëpp bañ. Ci biir bëgg googu, Sëriñ Modou Diaw Paxa sultaan arifina billaahi wax ni mbooleem yii jariñ, mbooleem wirdi yi dem ci sun borom ak ismu bu mu man di doon, Yàlla mi nga xam ne moom la wirdi yi da daje ci moom, wirdi yi ci Yàlla gën a bëgg mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Yàlla li ñu koy waxal lépp, ndekete nit ñi yëgaguñ ba léegi ne li ñuy waxal Yàlla lépp bëgg Sëriñ Tuubaa ko ci gënal. Mahabbatul abdil xadimi wirdi wax ya la daa sil arshi, loolu moo ci yéeme. Wax ya moom bëgg gi, moom mahaba gi la daa sil arshi, fa Yàlla may borom aras, xayru wirdi moo gën ci wirdi yëpp. Wirdi mooy lu ñuy génn ci làmmiñ te di ci yaakaar toyaaba. Waaye ndekete lépp luy joxe barke, bëgg Sëñ Tuubaa ci gën a gaaw. Mahabbatul abdil xadimi tonti barakatun min barakatil mu'ti. Kon bëgg ba bëgg jeex, bëgg Sëñ Tuubaa ci gën. Leneen loo bëgg lu dul Sëriñ Tuubaa, mbëggeel googee dana la andil ab coono te doo ko jariñoo àdduna, doo ko jariñoo alaxira. Ndax Sëñ Tuubaa mas naa génn woote, Maam Malick Ndiaye yéene Yàlla jaam ñi nee na ki ñuy dimbali tey ak ëllëg, nee na ki ñuy rambu tey ak ëllëg, nee na bu takk sa bu ngoonee na ñëpp daje ci penc mi. Sëriñ bi wax ni nañ def ay teraanga, ñu seet garab gu nekk ci penc mi, ñu jël ak lu mel ni satala, am na weñ guñ ciy dëngal mu def xal ci suuf, daal di koy def nga xam ne satala ga day def ndox, xal yi nekk suuf muy bax, mel ni koy waajal ataaya. Ñu dem garab gu ne ñu wékk fa lu tol noonu, satala ndox guy bax. Sëñ bi génn, mbooloo mi ne teg Sëñ Tuubaa ndax bëgg ngeen ma? Ñëpp ne waaw waaw waaw. Mu ne waxuma la ndax bëgg ngeen ma. Mbooloo mi ne bërit, kenn ku nekk song genn garab, sat la ga fa nekk ndox muy bax, nga naan ko ba mu jeex takk.
Ñu tàmbalee yuux. Sëñ Tuubaa ne waxuma soxlawuma jël yi, damay laaj ba xam ndax bëgg ngeen maam déet. Ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ la lool de. Mu daal ne man de bëgguma leen, man de bëgguma leen, man de bëgguma leen, man bëgguma ku dul Yàlla ak yonte, waaye bëgg ma dana waral ëllëg yomal xiyaam nga gis kuñ atte ba nga xamante ni sawara moo waroon doon këram, suñu borom wëlbatiwaat ak laabam jëme ko àjjana ngir bëgg guma bëggoon. Loolu kenn mënu ko am ci lenn loolu bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Amsatu junju na kenn ku Sëriñ Tuubaa gi. Loolu fi mu ne dadul ay caaxaan. Gis nga texek Sëñ Tuubaa gi ak nitam yi, bu leen jàpp ne murit yi ñoo toog fee di ko wax. Yàlla sées ba mu toog waxu fa lu dul texek Sëñ Tuubaa gi laa wax. Asanil baaxi xamaani shakara waxinda jundihi falaahi dakara. Bu toogee kuréelam gi bay waxtaan ak ñoom, texek Sëñ Tuubaa gi rek lay tudd. Kenn ku Sëriñ Tuubaa gi kon ndekete Yàllaa ko njëkk a xam ñëpp. Rasulullahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama njëkk a xamaat ñëpp kenn ku Sëriñ Tuubaa gi. Ndax bi mu dikkee jamono dem ba war a génn àdduna ci tënk te jaaxleem googu dikkal ko, mu ne Jibril damaa bëgg nga wax ak sama borom. Mu ne ko sa diggante ak Yàlla dara doxu fi, boo waxee mu dégg la. Mu ne sun borom damaa jaaxle. Mu ne ko lu la jaaxal? Mu ne ko kayfa ummati min baadi, kayfa ummati min baadi. Parce que Isa, Moussa, kenn ku ci ne saw nit sa ginnaaw ab yonente daa dikk nga weddi ko, wala la nga defaroon yàqu te ab yonente diggante bi yàgg ba kenn dikkaatut, ñu mujj doon ay yéefar faatu ci kéefar. Moustapha ne ko daj naa nag sama xeet wi loo xam ne kayfa ummati min baadi, naka la sama xeet bi sama ginnaaw. Suñ borom xamal ne ko Tuuba liman balaga mi'ata rabi'in ba'da alf, mooy ci tënk texe ñeel na képp ku jamonoon teeg Ahmadou Mbakke moom al qutbul ahsam al jaami al awsaf al mardiya wa taqdimu al azaliya wal manhajul muhammadiya Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillahi al makki. Looloo tax benn borom xam-xam bu mag boo xam ni jiitu na fi Sëriñ Tuubaa laa bi muy génn àdduna fekk sëñ bi génn àdduna, fekk bi muy génn àdduna fekk na sëñ bi ganeegul àdduna, waaye laataa muy génn dañu woon maa ngi bind aw bayit barkeelee ko ci Ahmadu miy waaji ñëw jamono, ndax moroomam amul ci waa jamono, ma jébbuloo ko ci moom. Dafa waxoon ni qutubul aqtaabi Cheikhu Ahmadu sa yasxaru bayna al muslimina suudu. Looloo tax sëñ Mor Jaw Paxam moomu ma doon wax moo jëkk a joxoñ sëñ Tuubaa jàkkaarloog moom wax ko ko te sëñ bi dindiwu ci dara. Ne ko yow mii, mu ne ko mu ne ko antal xadimul fardu alladi laa yujmau wala yusanna bal gayruhu yujmau. Yow képp nag yaay kenn, yow Ahmadul Xadim mi yow rek yaay kenn, yow yaa bokkul ci ab course ñu lay limaale, waaye keneen ku dul yow na yëg ni ci biir course bi la bokk. Boo jëlee pay ci nga bokk sa problème la, boo jëlee ndaare, boo jëlee troisième, bàyyi boon ñu wàcce drapeau bi sax nga yegg fi nga jëm, li ngay gaaw gaaw ci course bi nga bokk. Course bi ki ci bokkut mooy fas yi ñuy wammat di ko andi, fas yi xool ko ne kee moonu dàq daw, bokkul ci course bi, kooku mooy Sëriñ Tuubaa Xadim Rasuul. Loolu tax mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Nee na jiitu naa ñëpp man Sëriñ Tuubaa jiitu goo xam ni umpul ku dul koo xam ne suñu borom dafa namm ci moom ak texee. Sëriñ Tuubaa wax ni Yàlla daa séddale xol yi, seet xol yi nga xam ni wóor na ko ni noppi na ci, am nañu ak texe te dootuñu am ak texe di, seet xol yi gën a laab ci xol yi. Sëriñ bi nee na sun borom cërale ma xol yooyu, ndax dafa wax ni qulubu ahlillahi nahwi aqbalat, waxaa ni qulubu jumlati lazina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu. Kon nattukaay gi gën a gaaw ci nga xam nit ku baax ak ku baaxut moom, nattukaay gi ci gën a gaaw mooy xoolal doomu aadama ni nu mu def Sëriñ Tuubaa, nu mu def Sëriñ Tuubaa xam na nga yëg ni ak mbaaxam foofu la toll. Doomu aadama yi ni ñuy gënantee itam mooy niñ fonke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ku la ko gën a fonk moo la gën, moo la mag, moo la raw, ku la ko gën a jigee kasaalika. Ba am sa wax na ko Cheikh Ibra Fall, am na ñetti naar yu mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Biñ njëkkee ba yeeku yeeweeku, sëriñ bi yëkkati 700 dërëmi nguur jox leen ko. Am naar daa xaw a texe tuuti, naar bu mag bi di ko séddale jël 400 jox naar bi ci topp 200, naar bu ndaw bi ñu yëkkati 100 jox ko. Muy xul rek, dañoo xaw a bëgg xaalis tuuti, di jàmbat ba coow li bari. Sëñ bi dégg ko ne ana lu xew? Naar bu ndaw bi ne ko li ngeen nu séddale woon dañ koo séddale wut ci ak maandu. Sëñ Tuubaa ne leen ana nu ngeen ko séddalee? Mu ne ko kii daa jël, kii dafa jël 400 jox ki 200, ñu jox ma ab 100. Déggal ni sëriñ bi di waxe, mbir ku ko xamul mënoo ko àtte. Sëñ Tuubaa ne leen dem leen ca Ibra Faal, bu ngeen yeggee mu àtte leen. Dem leen ca Ibra Faal, su ngeen yeggee mu àtte leen. Biñ dikkee wax a wax bàggal Cheikh Ibra ni muy àttee moom dañu naar bu mag bi, yow miy jël 400 ñaata yoon nga mas a gis sëñ Tuubaa? Mu ne ko gis naa ko benn yoon, tey laa fi jëkk a ñëw. Mu ne ki ci topp ñaata yoon? Mu ne ko gis naa ko ñaari yoon. Naar bu ndaw bi joxoon 100 bi mu ne ko ñaata yoon nga gis sëñ Tuubaa?
Mu ne ko ñëw naa fi ànd ak sama baay, ñëw naa fi bokk ci benn délégation, ñëwaat naa fi tey, gis naa Sëñ Tuubaa ñetti yoon. Mu nangu 400 yi jox ko naar bu ndaw bi, jël ki ci topp jox ko 200. Naar bu mag bi jëloon 400, mu jox ko 100, ne ko waa diw naar, mu ne ko waa, mu ne ku la ëpp sëñ lu mu gis Sëñ Tuubaa moo la gën, moo la mag, moo la raw. Loolooy li fi nekk. Looloo tax fam nekk rek mooy nekk waay bi. Maam Malick Ndiaye, Sëñ Tuubaa mos na koo woolu ne ko Malick Ndiaye, wool ma Ibra Faal ak Manumbe ak Masamba, wool ma Ibra Faal ak Manumbe ak Masamba. Mu dem wool leen ñu ñëw. Biñ dikkee ci biir jotaay bi nag, maam Malick Ndiaye di jàng xasaayid, di yëkkati jësu, daan ni siddiqu hool mu kabbaru, joxoñ Cheikh Ibra Fall, daan ni ko sool haybatil mu waqaru, joxoñ Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra ne bërit fudd ba loxo yëpp fot. Mu ne ko Malick Ndiaye, doo moroomu kooku de. Malick Ndiaye doom, doo moroomu kooku. Ne ko Malick Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko Sëñ Bamba sama waa ji du moroomu ka des. Ne ko Abu Bakrin ak waayam ja ca biir xunti ma ñuy laqatu seen noon, seen noon ya lënd ma lënd pitax ma nen bi an kabuutin nasajat maha hamamin asbatat xawman bihi qad saatahima ka sulami. Ca biir xunti ma lañ duggoon di laqatu noon ya. Maag Sëñ Bamba sama waa ji ca kaw tund jeewal ñuy gàttandu sunuy noon. Kon Sëriñ Tuubaa moom dafa dul moroomu ñi nga xam ñépp. Ci dallani Allahu ala Muhammadi googu xam naa ci lay tënk samay kàddu, ndax sëriñ bi nee na alxuraan moo ma njëkk a yóbbu ci Yàlla. Ba ma yeggee sun borom xamal ma ni jamono bu ne kenn laay waxal, bu ma waxee kenn ba noppi kookee ku mu fi andiwul du ma la recevoir, te loo wax doo ko fi jëlee. Te wax na ma ak Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Sëriñ bi nee na ci la ma sun borom tegtal, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, ci la ma tegtal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wër, wër ko ba gis ko, signé ak moom benn contrat. Contrat bi mooy lépp lu ma nekkati yow yonent bi, yaag Yàlla mi ma fi andi da ngeen ciy nekkandoog man. Lépp lu ngeen nekkati itam dama ciy nekk. Maanaam bu réunion amee, sëñ bi day assisté, bu joxee xalaatam dañ koy nangu. Ñoom tamit bu ñu waxee seen waxtaan, bu sëñ bi ñëwee dañ koy rendre compte, bu joxee xalaatam dañ koy nangu. Ñu ne ko loolu moom nangu nañ ko. Sëñ bi ne kon nañ bind loolu te jàll. Talabtu min mukarramin mukarrama kawnuhuma liya wa kawni lahuma. Sëñ Tuubaa xamal ko foofu nag ne ko dinaa la liggéeyal liggéey bu la kenn mës a liggéeyal moom. Dinaa wax ci yow lu kenn xamul woon ne mi ngi ci yow ba di ko wax. Ndax mboolem ñi ko daan tagg ñëpp boroomi leer lañ, waaye li Sëñ Tuubaa xam ci yonent bi dañ koo xamul ba di ko wax. Loolu tax mu ne ko antal karimu anal xadimu dahran udim fii ka sanaay. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na Sëñ Tuubaa nee na ko dahran udim fii ka sanaay, ni ko Sëñ Tuubaa firee mooy dahran diirub jamono, udimu damay saxal, udimu damay saxal fii ka ci sanaay, di dem tool di bay di andi ngay dunde. Noonu lañ ko déggee. Sëriñ bi tàmm na yonent bi léegi man mii wax loolu nag na nga xam ne man moom inil xadimu hay su uqimu te it wala arimu zalik ci say ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko xamle, di ko tudde nu tur yoo xam ne kenn xamu ko woon ci moom. Léeg-léeg mu dikk dàq ko, waaye nag Rasulullah mi ngi koy may nag, mi ngi koy may bu baax sax. Ndax sëñ bi nee damaa jóg wéeri dikk fekk fi mu toog ma tàmbali. Nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yu'lanu najiyun qaribun dhakirun wa huwa shakirun jawadun karimun bilmakarimi yuxsinu naqiyun taqiyun salihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bilhaqqi yud'inu nabihun adibun du hayaa'in muhaddabun nadirun liman bilkufri walshirki yu'lanu nasihun bila ghishin alimun muallamun saqiyun bila mannin kalaman yulayinu najibun ajibun nasibun wa huwa nasikun huwa al-amiru nnahi alladi xayra yudminu naqibun raqibun mustajibun mushadabun masihun maladun wa huwa maahin wa muhsinu nasibun hasibun zu ataaya muqaddamun huwa annaasu walmizaanu ni'mal mumakkanu. Sëriñ bi nee na jërëjëf Mbacke, bayit wu ma wax nag day tibb dara jox ma moom, bayit wu ma wax mu tibb dara jox ma, waaye nee na maa ko topp di ko xool bali mu yoroon lépp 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 jeex takk, deseetul dara.
Ma wiiriwaat jaar ca ginnaaw dikkaat ca sun borom. Kon amoon na relation ak Yàlla. Ah, waa ji ma booleeloon de, li mu yoroon jeex na tàkk, léegi nii laa bëgg nga def ko, dolli ko. Ya rabbana salli ala xayri nabiyin ursila Muhammadin wa sid ula ummatihi wa sallimi. Ya rabbana salli ala xayri rasulin fudila Muhammadin wa asila kitabati wa sallimi. Ya rabbana salli ala xayri nabiyin qad ala Muhammadin waltaqbala xatibihi wa sallimi. Sunu borom di dolli rasulullahi, Sëñ Tuubaa di dàkkaat rasulullahi, mu di ko jox, di ko jox, di ko jox ba jàpp ci loxol Sëñ Tuubaa ne ko: yow lu dul jeex nga bëgg te li ma yor day jeex. Léegi nag dinaa la delloo ci ponkal mi nga xam ni yow li nga bëgg moom am na ko. Sëñ bi nee na keroog la Rasulullah jàpp sama loxo yóbbu ma ci Yàlla, ma ni kon léegi waxaadanii Muhammadin li samadi. Yàllaa ma tegtaloon yonent bi, waaye yonent bi léegi wommataat na ma, andi na ma ba ci sunu borom tabaaraka wa taala. Yonent bi yaa ngi taxaw. Sëriñ bi nee na sunu borom ne ma jox ko addiyee ci li lim la fi andee tam génn suñu diggante ñoom ñaar. Sëñ Tuubaa ne ko: baabal maziyaati xus minni hadiyata yaa xayral bariyati fi sirrin wa fi alani hadiyati ya rasulallahi haaka bila radin rukun li yaa man jaawul jaaw. Mu topp nag diggante sëñ beeg Yàlla, kenn doxatu fi. Mu ne kon nag léegi dallani Allahu ala llahi. Sëriñ Tuubaa nee na léegi audience bii moom, comme Yàlla damaa njëkkoon a dem ci moom, mu ne ma bul yegg si, taxawloo ma, tey nag dellusiwaat naa ci sunu borom tabaaraka wa taala, waaye lahu xitaabi bila itaabi wala hijaabi wala anaay. Maa ngi waxanteeg Yàlla te yeddu ma, ndax yoonu njëkk bi dañu ko woon taxawal. Sëñ bi ne ko mënumaa ñàkk yegg, suñu borom ne ko tàddab. Mooy loo tax mu ne bila itaabi te yeddu ma wala hijaabi, sans intermédiaire nag, dara doxut sama digganteeg moom, ndax Rasulullah ma fi andi topp na sama digganteeg Yàlla, wala waaye wala anaay, sans problème, amuma benn jafe-jafe. Li ma demandé lépp suñu borom nga koy nangul. Foofee la ko suñu borom sànnee benn caabi. Caabi jooju Cheikh Ibra Fall Lamp Babul Muridina moo ko wax. Nee na damaa ànd ak sëñ Bamba di doxantu doom ci pays suñu borom yi. Ma gis mbooloo mu bari toog. Ma dikk man Ibra Fall mi daal di wax sama borom ne ko sa magasin bi la ca ne laa soxla. Suñu borom joxoñ ma caabi ji doom, ne ma caabi jaa nga ne le, ku ko yëkkati dugal ko ci magasin bi, ubbi ko, loo fekk jëlal. Cheikh Ibra nee na ma gis góor Yàlla def ak rang. Léegi la nga gis ku dikk ne cas caabi ji, yëkkati ko ba mu toll ci waq wi, mu tudd Yàlla, tegaat caabi ji suuf. Nee na ba ñëpp jeex, man maa dikk ne ko cas man Ibra Fall, yëkkati ko ba mu tolloog sama dënn bii, waaye foofu laa mën a yem doom. Mu tegaat caabi ji, daan ne moo waral sama asma bi. Nee na ci lañ toog ñun ñëpp ne gorom, ñu seet jëmm ju tuuti, kaalawu kaala gu weex tàll, am lu mboq lu mel ni kaamil, dikk waaxu wut si caabi ji. Bi mu dikkee baaraamu sang la ñam bu ndaw bi roroof caabi ji, yëkkati ko ba muy ñetti yoon, mu dugal ci bunt bi ne ko kàccet, soog a wax xasaa'inu rabbi futihat lii. Sun borom xam ni kii moo war a doon kon borom jamono. Cheikh Ibra Fall nee na Yàlla ne ma demal nga ànd ak Ahmadou Mbacke moom ngeen jàngale ak taalibe, ak taalibe rek fi indi woon sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Ñu dikk jël Mbacke. Cheikh Ibra ne sëñ Tuubaa buñ demee damay feeñ Mbàkke, Mbàkke lañ jël, damay feeñ ca baaga. Yow da ngay feeñ ñëw sëñ Bamba ca baaga, man Ibra Fall ma dee feeñ ca kaaf ga. Ñu dikk sëñ Tuubaa feeña Bawol, Cheikh Ibra Fall feeñ Kajoor. Di doomi garmi piir nag, nangoo topp sëñ Tuubaa, jàngale ko murid ak taalibe. Kon leneen dara dara lu fi am solo luñ mën a jariñoo lu dul doon taalibe sëñ Tuubaa. Taman sax léegi nit ñi dama yaakaar dañoo dof xanaa. Benn garaat, benn garaat yi garaat yi Yàlla yi séddale, benn garaat bu ci ëpp doon taalibe sëñ Tuubaa abut ba ñuy bëgg a doon leneen. Léegi ku ci ñaari nit ak ñett topp rek nga jàpp ni géej gi moom yow yaa ci kàbbaroon julli. Man ki ma gën a considéré ab dof ci àdduna, billahi lasi laa ilaha illa huwa, saa su ma gisee ku jàkkaarloog nit ne ko yaay sëñ Tuubaa mu nangu, damay xam ne ki mu jàkkaarlool xamut li xew, xamut li xew moom. Ku xam li xew bu ñu nee la yaay sëñ Tuubaa yaa ko weddil sa bopp. Sëriñ bi nee na ba ma jëlee caabi jooju ba ubbi maa ngi seen bopp ba dugg ca biir njabootam gii, foofa la leen jëlee. Nee na may dox ba yàgg, genn leer mooy fàq dugg ci sama biir ne ma: Ahmadu, damaa bëgg a bokk ci yow.
Nee na waaye maa ngi topp leer yi ba leer yi jeex, ma dem nag seen génn naa seen génn njoowaan, ñu teg ca leer gu leer naññ muy baagante diggante asamaan ak suuf, waaye dawul dikk ci man. Ma ne Yàlla, leer gii leer yëpp di ñëw ci man, gan leer la? Mu ne ko loolu moom sama ngëneelu bopp la. Sëñ Tuubaa ne ko dama koo soxla, mu ne ko mënuma koo joxe. Sëñ bi ne ko mënuma koo ñàkk, mu ne ko mënuma koo joxe. Mu ne ko mënuma koo ñàkk, mu ne ko mënuma koo joxe, ba muy ñetti yoon. Sëñ bi nee na ma demaat diir bu yàgg, ma dikkaat waxaat ak loolu Yàlla. Sun borom ne ma dinaa la posé juróomi question, boo ko tontoo ma jox la leer gi nga may laaj. Leer gi su ma la ko defalee muy jëmm, bu dikkee noo koy tuddee? Mu ne ko Muhammad. Ci wan weer nga ko soxla? Mu ne ko Rajab. Ndax Rajab moo gën ci weer yi, parce que sëñ yonent bi ne Rajab mooy weeru Yàlla, Saabaan di weeru yonent bi, Ramadaan di weeru jullit ñi. Wooy juróomi jéem foo koy tànne? Mu ne ko askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ban bis nga ko soxla? Mu ne ko sayyidul ayaami aljumaa. Loo koy liggéeyloo? Mu ne ko murit buñ dugal ci biir bàmmeel mu nangu jox ma man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, looloy doon métier am. Looloo tax leer googee mooy kan? Kooku moo waral yëf yi nag. Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Muridiina nee na ah doom bi sëñ Bamba doxantu, maa ngi ci ginnaawam, ci la wan ginnaaw leer ga. Yàlla ne ko demal, dinaa ko waajalal sama bopp, man maa koy waajal sama bopp mu dikk. Cheikh Ibra geesu nag ah Mouhamadou Fadel, yow xam naa la de, boo dikkee bul ma fàtte. Foofu la ko njëkk a waxee. Sëñ bi nee na ma dem ba yàgg, sun borom yebal Seydina Jibril ne ko loolee ma ko diggoon danaa ko andi. Daal di gëdd malaaka yëpp, moom Yàlla nee leen kuréel gi tey jëmmi asamaan si boo fi malaaka des na ko ñëpp dem gunge yët ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loo tax waykat wa ne aljuma tey kasu rajab la takku jundul ilaahi dar ko mbër may bàkku. Bi mu dikkee Sëriñ Tuubaa ne gan gi daa indaale koor bu kenn dog. Nee nañ keroog daan ne buñ ko nampal feeg jant bi so buñ ko jox toqental. Inni Abdullahi moom la Isa waxoon di mim juréel ga raw na buusa bul ba defoon ba mën a wax ca mbéebur mooy ko defaat ba mën a war amut lor. Sëriñ Falilu Mbakke, lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal dina am, moo def Sëriñ Fallu gën ñi ñépp Yàlla ho. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal loole dafay am, tamoo def Seex Fallu mi gën ñépp Yàlla. Di Sëñ Fallu waaw. Bokkoon na ci moo ji saatam Sëñ Fallu, waaju ñàkk ju ñëw Seex Fallu may ko mu oomal fa Yàlla ho. Mbàkke moom bokkoon na ci moo ji saatam, waaju dof ju nu yeew Seex Fallu faj ko mu wér bay bàkku Yàlla ho. Waaye bokkoon na ci moo ji saatam, waaju ñëw bëggu nguur Seex Fallu fal ko mu raw maasam ga Yàlla ho. Ku weddi lii laajal Singoor, Singoor falloo ko fal ba ca kaw, Singoor na seng ca kaw cey Seex Fallu Yàlla ho. Sëñ Fall dañu woon Singoor bu leen ko piis, bu leen xapp-xappal la Fallu waxoon, xool leen ko maa ko fi teg day yokku Yàlla ho. Bu leen ko piis, bu leen xapp-xappal la Seex Fallu Mbàkke waxoon Singoor, xool leen ko ma ko fi teg day yokku Yàlla. Kon sama sëriñ bu baax boobu yi nga xam ni ñi Yàlla bind ñëpp moo ma ci gënal man. Kum neex nag dugg ci biir.
Maa ngi ci biir de, moo nu ci gën a nun ñëpp.
Xam nga neex ngay jëfandikoo sëñ Fall, damay wax ni bong bong bër la, kooku xale mën na koo jëfandikoo, mag mën na koo jëfandikoo. Amul benn jafe-jafe. Amul benn jafe-jafe. Addunaam sépp nag ci jàmm jàmm la ko tënk. Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ñoom Abo Gueye dañ doon def ab gëstu ci Cheikh Mamadou Fadal, dem laaj ko, mun leen sëñ Fall di bi mu toogagul xalifa laa ëpp lu ma ko daan gis. Bi mu toogee xalifa ak léegi daanaka gisante wuñ fi, waaye ku ko dàq muñ moom yowmal xiyaam laa koy gis. Amul kenn ku ko dàq muñ ci àdduna, du tooñ du fayu, du tooñ du fayu. Fu nekk jaar na fa ak doomu aadama. Ndimbal lu nekk ndimbal na ko, ndimbal na ko nit ci àdduna. Am na ko ñuy wax sëñ Mor Lo, bor la amee woon bi muy ñëw sëñ Fallou, boo xam ni daa yëkkati woon alali jàmbur lebal ko nit, kooko trian ko. Bi mu dikkee ne jàpp sëñ Fallou ne ko taalibi sëñ Massamba laa, mun ko déedéet, waaye maay ñëpp, taalibi kenn maay ñëpp, waxal sa soxla rek. Daawul wax foo jógee.
Daawul wax kuy sa baay, loo bëgg ak noo ko bëggee rek.
Waay Cheikh Fall.
Mu wax soxlaam ba noppi, sëñ Fall ne ko danaa dimbali de. Léeg-léeg mbooloo mi rang, mu bokk ci rang bi dikkaat, mu ne ko sëñ loo maa ngi lay gis de, fàttewumal de, naa la dimbali de. Nee na mu dem ba bis bi nga xam ni moom ci la yëf yi war a jeex, moom sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ñaanal ko mu dem. Moom moo koy nettali de. Nee na ba fii may wax ak yow loola nit kuy dund waxatul lu jëmati ca loola, te ca la jaare am barke ba kenn ëppatu ko barke. Boobi li tax mu nettali ko dafa am ku mu doon xuloo ku ñuy wax Jàllo Picc. Ne ko Jàllo Picc, xanaa xamoo man faalewu ma la. Ne ko man mbindeef yi ku dul sëñ Fallu faalewu ma la. Jàllo Picc moom jug naan ko tigi, ne ko nag kaay nag ma wax la sëñ Fallu moomu nag ngay wax. Ne ko man mii bi ma fay dem ay borom a fa yóbbu woon. Bi ma yeggee mu ñaanal ma. Bi mu dikkee ci guddi gi nee na daa am lu ne ma bëx. Jàllo Picc noonu ko nee na damaa ñëw ci guddi am lu ne ma wax, ma dikk ne ko maarabbu am na lu ñëw mu ne lu ne ma bëx de. Mu ne ko demal, noppeegu ma de. Jàllo Picc nee na ma demaat ca geneen guddi gi am lu ne ma baaxandoo, ma dikkaat ne ko maarabbu am na leen lu ñëw de. Mu ne ma noppeegu ma. Nee na ma demaat ca geneen guddi am lu ñëw nag ne yu réet ci sama kaw, lépp sotteeku moom ba ni mu dundee ba faatu mës ta ñàkk dara. Waaye am na ku ñuy wax Alaaji Seex Ñang, daa ñëw siyaar sëñ Mor Mbay Siise ba noppi, sëñ Mor ne ko yor nga 5000? Mu ne ko waaw. Mu ne ko andi. Mu jox ko 5000 yi. Alaaji sëñ Mor yëkkati 5000 yi jox ko sama baay, ne ko demal nga yët ko sëñ Fallu gaaw. Mu dem yët ko sëñ Fallu. Bi mu ko joxe Alaaji Seex Ñang, bi muy dëpp ab R4 la yor dugg ci biir ab 1621 te dara dalu ko, xoosu sax defu ko. Biñ jël siwaatee sëñ Mor dani ah cam Alaaji Fallu Mbàkke gaaw bu lay demutoon ca moom mu faatu ci ron 1621 bi. Waaye am na jëmm joo xam tawat la def, ñu yónni ko sëñ Fall di ko ñaanloo. Bi mu dikkee sëñ Fall bintu ñaan jox ko, dañ ko demal. Waa ji génn di xultu naan man ñi ngi ma yónni ci moom ñaanalu ma nangam ak waa ji dafa tawat ba ñu wéer ko ci ak garab. Bu njëkk boo tawatee te ñàkk ci yow yaakaar dañ lay wéer ci ak garab di xaar nga faatu. Waaye garab gi ñu ko wéer ci lañ gis am picc naaw dikk mel ni lu xar gémmiñ ko, waa ji am lu mu ci sot, mu daal di tis daan ne jërëjëf sëñ Fallu. Bi ndaw li ñëwee daan ne dem naa sëñ Fall tàmbul waxuma dara. Sëñ biñ del siwaatee ba ci sëñ Fall, sëñ Fall dañu ko su ma la joxoon ñaan gi bala ngaa yegg mu faatu, waaye ma xam ne picc mee la gën a gaaw ma def ko ci moom. Waaye xar baax moom, xar baax ci ak ndawam la tàmbali. Xam nga nit kuy jàng wax, jàng wax laa la wax de, li xale yi jànge wax, ñii naan lii, ñii naan laa, yeneen xale yi di jànge wax jërëjëf sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu bayit wii la jànge wax: li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Loo tax waykat ma ne li kulli min jumlati teg axyaar yi la jànge wax. Wallaay am naay seere ku weddi lii nga laaj ko soxna Fatija, moo doon Fatimata ja bintu Murtaja. Soxna Fatija moo wax ni sëñ Fallu bayit woowu ci la jànge wax, muy li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Am ci sëriñ Tuubaa lu kenn amul. Loolu tax sëñ Musaa Ka ne ko xalifa day aw ca siraatal mustaqim, bàyyi araam bàyyi ci biir jàpp ni xiim. Xalifa day jubóog woroomi doole, xaqiiqatoog sariyaatoom lay boole. Xalifa nday ja day boobu bu soobe, ñoom ay sërif lañ faw xanañ daroobe. Xalifa day dem ba siyaara Makka, siyaara Taybata tasant Mbakke. Xalifa day embooti inni jaahilu, dem ba Safa ak Marwata dutu faadilu. Wàllu ndeyam di wàllu ñaari maamam, ndeyam di baayam, baayam ay ni jaayam. Mu bokk ak sëñ Tuubaa loolu lépp. Seet leen nag bokk gii ku ko mën a bokk ak sëñ Tuubaa, dëkk ba ci kanamam nga sukk nag ne ko jaay naa la sama njureel gii. Dañuy wax ak taalibe la ni ko noonu laa ko jënd. Sëñ Fall dañu sëñ Tuubaa jënde ko lii nga yor. Lii nga yor mooy bil iraada, li nga yor lépp yow sëñ Tuubaa loolu laa jënd, loolu laa jaayee sama taalibe gi, loolu laa ko jaayee. Mas naa wax sama baay ne ko lakkum li koy onsa bi xarxaada su ma yëgoon du ma ko diwal, ne ko fi ne mënatumaa def dara rek, mënatumaa def dara ndax xarxaada.
Wallaay.
Mënatuma jaamu yàlla sax salaw ni ma ko bëggee mënatuma ko defee noonu ndax xarxaada.
Wallaay noonu la ko wax.
Léppam di xarxaada. Moo tax sëñ Fallu moom damay wax ni képp ku ci wax wax ci jàmm, ndax nit ku lul tooñ te doo fayu sa ku la tooñ yàlla lay fayul. Ku la tooñ ku nekk yàlla lay fayul. Mës sa tooñ kenn, mës sa fayul kenn. Am na koo xamee ni sax daana ko tudd lu baree bari di ko dendale ay baat yu denduwut, waaye sëñ Fall daana ko ne diw de bëgguma sax bopp metti ko, ndax lu ko dal dañuy jàpp ne maa ko teg te jàmm rek laa ko yéene. Waaw, bëgguma sax bopp metti ko, waaye ndax lu ko dal dañuy jàpp ne maa ko teg te jàmm rek laa ko, waaye kooku bopp bi metti sax ko rey bi muy génn àdduna.
La ilaha illallah.
Kon ku mën a dimbulee la. La Alxuraan di wax naan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmauna. Waaye doon sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di moom muy sëñ Tuubaa sëñ loo tax waykat ba mu koy way dani sahru ramadaana ma jublu kooka muy sëñ Fallu, daan fii laylatil jum'ati kookaay kooka muy sëñ Fallu muy sëñ Tuubaa. Am naa yaqin Cheikh Fallu moo di kooka te yëg ëllëg te kooka moom di kooka. Rafet na am mbay bay na toolub kooka, kookaa xëyal kooka mu gontal kooka.
Rahmatuna fadiluna cey kooka, salla alayhi llahu barkeb kooka, malim fi ay jikkoom yu néew cey kooka, baax gaa dajoon gamono naw naa kooka. Nañ xam ne Cheikh Bamba ñëwaat di kooka, Cheikh Moustapha di kooka, falluy kooka. Kon yàlla na ko yàlla doolee fayal sun borom, dolli ñu ñu gën koo bëgg. Sëñ Fallou nee woon na jëmm ju ngeen gis mu naat, nga xam ni koo gis da nga koy xemmeem bëgg ko, bu ngeen xaree xol ba maa ca nekk. Waaye képp ngeen gis naatut mu soof ñàkk xorom, am lépp te kenn jubluwu ko, lu ne mu di ko def ngir di jéem a ami mbooloo ñu lay topp, boo xaree xol ba sëñ Fallou ca nekkul. Waaye jàmbaaram ji nga xam ni jamono jii kenn warta wax te tuddoo ko, muy El Hadji Mouhamadou Moustapha Fadilou Mbacké, ci lay daaneel samay kaddu sax. Sëñ Fall daa sanc Touba Bogo 36 ci ay daara, sëñ Modou jiite yëpp, kon daa yàgg doon jëwriñ moom. Doon doomi sëñ Fall rek boolewu ko ci yëf yi, daa tërbiyewu ba am ngërëmul sëñ Fall. Sëriñ Touba moo yëkkati alliwa teg ko ci ay poojam ne ko neel baa. Moo ko dalal jàng, sëñ Touba moo ko dalal jàng ne ko neel baa. Moom nekkoon na kër sëñ Modou Moustapha, tërbiyewu fa ba am ngërëmam. Am na benn waay sax bu ma sa ñëw sëñ Modou Moustapha, sëñ Fall ne ko sa doom ja nga bàyyi kër sëñ Modou Moustapha, sëñ bi jàngalu ko, ataaya rek la koy defloo, te ma nga jël ay doomam yóbbu leen gànnaar ñu jàngi. Sëñ Fall ni ko xoola ba ma ko yóbbu ko foofee kat, jàng rek jàng taxutoon ma yóbbu ko fa de, xam naa barab bi jànguwaay yu baree bare, dama ko fa yóbbu rek jox ko sama mag ju baax jooju, na mu ko def baax na. Sëñ Moustapha Bassirou dem fa, kooko delluwaat sëñ Bassirou ne ko sa doom ja nga yóbbu ko sëñ Modou Moustapha kat, sëñ Modou Moustapha yóbbu na ay doomam gànnaar te jàngalu ko, ma ko bàyyi ca kër ga di ko bësloo. Sëñ Bassirou ne ko waaw, man gànnaar ñi ma xam ci naar yi bari na, su ma bëggoon mu dem gànnaar kay du ma ko jaarale foofa, dama ko yóbbul sama bopp rek. Sëñ Modou Moustapha waa joojo toog ci benn jataay, sëñ Modou Moustapha ne ko ñaar ñii seeni waajur dañ ma leen a jox, te li ma bëgg ci ñoom amul gànnaar, ci sama kër gii la am, loolu tax ma téye leen fi. Mu tërbiyewu ba am ngërëmul sëriñ Touba. Li ñuy wax xotti baax moom la sëñ Fallou def ci moom. Ndax dafa am bis am naar yu ñëw ci kër sëñ Fallou, kenn ki soxla 80 000, kenn ki soxla 10 000 5, kii soxla 5000, te dara nekku fi. Guddi la sëñ Modou ñëw kër sëñ Fallou, fekk ko mu toog ci weer wu leer wi, te sëñ Fallou daawul toog te dara tiimu ko. Bi ñu diggee sëñ Modou ne ko Mbàkke loo xam, mu ne ko jaaxle rek, sama bët xonq curru, te ko weexal sa bët dootu xonq mukk. Mu ne ko lu xew, mu wax ko ni mu demee. Sëñ Modou dem ca këram, jël ab koppar foram, jël 100 000 yi sëñ Fallou waxoon, jëlaat 10 000 ñëw. Sëñ Fallou ne ko mat rek de, mat rek de. Mu dikk ñu wàññi 80 000 jox benn naar bi, jël wàññi ba mat ku ne ñu jox la. Sëñ Modou yëkkati 10 000 jox ko, mu ne ko lii nag, mu ne ko da ngaa wax ni kër gi dara nekku fi te dara waru fee jóg, dara waru fee jeex. Sëñ Fall ni ko weexal nga sama bët, waaye sa bët dootu xonq mukk. Ànd ak moom dugg ba ci néeg, mu ubbi ko, ubbi ak gaal, génnee ci ab der, ne ko sumeekul tëdd ci der boobu, loo bëgg nga ñaan ko fas ko, loo fàtte ma fasal la ko. Mu noppi, mu yëkkati der ba jox ko, ne ko koo gërëmati man nga koo defal lii ma la defal, dinaa la defal li ma ko ci defal. Kon képp koo xam ne jug nga di wax ci sëñ Modou Bousso Dieng lu dul moo baax, xamoo dara ci yàlla, xamoo dara ci yonent bi, xamoo dara ci Sëriñ Tuubaa, amoo ci yàlla dara, amoo ci yonent bi dara, amoo ci sëñ Tuubaa dara, tekkiwoo ci yoonu murit dara, ak koo mën a doon nag laa la wax. Dunoo tax a xàcce noonu, dunoo tax a xaddi, dunoo tax a dellu ginnaaw. Saa suñ xëyee di gën a gëm, di gën a doon ay taalibe. Marché Touba bii ñuy ndugge suba teel gi, saa su jigéen meree ba xëy ne doo ma dem ca marché ba nduggi, fi mu taxaw lay taxaw, jigéen ju ko dàq fop, sut ko fop, gën koo xees fop, ëpp ko dépasse fop, dàq koo togg fop, dem ca marché ba nduggi dikkaat togg, ñëpp jëfandikoo te du ci man dara. Kon kooka wàññiwul dara marché ba, dara la wàññiwul marché ba. Kër sëñ Touba gii moom jéem fee doon lu ab taalibe sax ak coono la lay jural. Sëñ Mor Mbaye Cissé moom dañu woon man de kër sëñ Bamba doon fa ab xaj moo ma gënal doon wàlli yu feneen. Sëñ Njaga Jóob nee na ma dama koo mos a laaj ne ko Cissé sa wax ji daa rëy de, mu ne ko lu mu doon, mu ne ko yaa ni kër sëñ Touba doon fa ab xaj moo la gënal doon wàlli, mu ne ko xanaa maa ko wax. Ne ko dee ngaa Njaga Jóob biig ci guddi xajub singoor ba reere na soos boo xam ne imaam yi amuñu ko te ñoo fi nekkal yàlla. Barack Obama xajam bee ma nga am néeg bu muy tëdd boo xam ne nun ñii ñi ngi xëy di jàng ci xasida yi mënuñ koo am, docteur ya koy faj mënuñ caa jot. Loola darajee Barack Obama dong lay demee, waaye ab xaj la. Sa xaj bi nga téye ci biir kër gi, booy añ doo ko sédd, booy reer doo ko sédd, booy xottil gone yi doo ko ci boole, waaye nag ku sànni xaj bi aw xeer nga génne ko bàyyil sama xaj bi. Kër Sëñ Tuubaa moom ñàkk faa doon dara dong nga baaxut. Waaye nag Alaaji Faliilu Mbàkke moom mooy moom la képp la Sëriñ Tuubaa may ci yoonam bi.
Képp ko am Sëñ Tuubaa defal na la ab jal. Sëñ Fallu bu ko neexee yokk ko ba muy jaljali, bu ko neexee tasaare ko te kenn du ci man dara.
Dëgg la waay.
Kon noo ngi sant bu baax. Nañ góorgóorlu bu baax, jàppaat sunu taalibe gi rek te bañ ko booleeg dara. Sëñ Tuubaa kat nee woon na. Jërëjëf. Boobu sëñ Mor Talla Fall mu Cheikh Ibrahima Fall mooy jàng xasida. Xasida yi bëri na daaj boo xam ne sëñ daaj yoo xam ne sëñ Tuubaa ko jàngal boppam. Bokk na ci daaj bi may bëgg a wax. Ni'ma nabiyu wa rasul, ni'ma allazi jaada bisul lana bi rabbihi aljamil min dikrihi wallaqami. Ayatu Taaha ahmada la tatanaha sarmada wa nanquwa dawi lhuda an xattiha bilqalami. Arsalahu llahu ila kulli lwara muratila dikran alayhi unzila hudan lidi taallumi. Akrim bidalika alkitab fihi alhuda huwa alsawab fihi alxitaabu waljawaab min rabbina dil qidami. Huwa siba min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man abaahu turida daa xasratin wa nadami. Sëñ Mortala di jàng xasida gi ba yegg ci ni'ma nabi wa rasul, sëñ bi daanu jël. Ne ko Mortala, su ma xamoon wax ju rëy jooju ko wax Rasulaay sama sang ba, fu mu mën di nekk danaa ko fekk liggéeyal ko ba am ngërëm. Te xamatul ne sax ma wax wax ji. Bi mu demee ba dal ne ko Mortala, sa wax jooju nga doon nettali, xaaral ma dugg ci biir génn laajal sa borom loo bëgg mu defal la ko. Bi mu duggee génn ne ko sa borom nee nga wax loo bëgg mu defal la ko, waaye Mortala ne ko ak taalibe, daa njëkkanteeg moom ne ko nee ko ak taalibe. Kon ku ko ñàkk moom ñàkk nga lépp, waaye ku ko am am nga lépp. Damay wax ni ak ceex fi mu ne daanaka ñi ko amoon sax fi mu ne lëjal na leen ba buñ gisoon marché buñ ko mën a sotti ñu sotti ko fa. Mënatoo liggéey, mënatoo solo ni la neexe, mënatoo lekke nu la neexe, nangam tullu lépp ak ceex. Ñi ko yoroon sax bëggatuñ ko léegi, kenn ku ne di ko bëgg. Te ne dinaa la ci wax mbir nag, Sëñ Tuubaa nee na fa ma ko jëlee doguma fa tànku mbindeef muy dox ci kaw suuf. Ak ceex fa ma ko jëlee doguma fa tànku mbindeef. Am na koo xam ni bi ko Sëriñ Tuubaa di wàcce ci njaareem dani ko da ngaa bàyyi, da ngaa fekk ma bàyyi seexale, waaye kon ma seexal. Loo xam ne nag lu ñuy organiser la mu jëm ci ay caaxaan ak yu kenn xamul rek, yooyu moom wërta mën a tax nag nga jàpp ne war ngaa am ab garaat bu toll ni da dal ci kaw jàmbar ju toll ni El Hadj Moustapha Falilou Mbacké. Kon noo ngi sant sëriñ bi bu baax, di jéglu kàddu yi ak bëgg rek moo nu ci dugal. Sëñ Malick Dieng daan wax naan marchandise um Sëriñ Tuubaa kenn amul ak njëgam, waaye ak bëgg rek a ci maye dara. Kon noo ngi jéglu bu baax a baax. Yaa faadilan fadala wal xalaaxu, yaa man bi faaraxanil imlaaxu, waajatuka al yawma wali rasaaxu, kaana bima tanmu bihi l arsaaxu, mahawta anni ma bi nifaaxu, anni maha wajaani nafaaxu, radadta li ma saana wal wifaaxu, biman bi istanaarat al afaaxu, jaa rida wal fawsu wal itaaxu, bika kama bika i'talat nitaaxu, bika ihtawayna ma lahu nastaaxu, salla alayka al akramu al xalaaxu, waltuf bi al yawma bima lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, wasalli ya muyassira siaabi, wa salliman ala musili al aabi, waktub li al yawma busaaraat al kitaab bi gayri mahwin abadan wala itaab, wa li siwaaya wajhi al makaariha, ya qaadiran laysa yakunu kaariha, wa li yahab ma xtarta li min al ulum bi gayri jawlin innaka al mughni al alim, wa li barik fi jamii al harakaat wa sakanaati waj'alna barakaat, waj'al bi jaahi al Mustafa aadaati takarruman kaamali saadaati, waj'al bi haqqi wajhika al karimi yaa mu'tiya al minnaati wa takrimi, ti al hurufa ka jamii salawaat ala nabi yaa mujiba daawaat. Amin ya rabbi waasim umri wa fika bil muxtaari kulli amri. Wasalli ya maliku ya mujibu ala allazi bi jaahi tujibu sayyidina Muhammadin wa sallimi wala ali wa sahbi wa qalbi allimi wa hab li al ilhama wal baraa wa asil lisana wal yaraa waj'al kitabati ila nabi ahab min xati xayri wa ilayka ya muhab wa bi kalaami fi sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi wa bi tawalifi an al quluba man yaltamisuna ilma fi kulli zaman. Wa salli ya akramu sarmadan ala man istafayta wa hadayta fa'ala Sayyidina Muhammadin wa sallimi wala li wa sahbi walirfa kalimi warfa xurufi bi sukurin wa qabul wa ayisi shaytaana minni wal qabil wa salliyan wa salliman sarmada ala nabi wa rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi wa hab li ma fi yarghabu kiram qabli wa alihi wa sahbihi wa hab li ma fi yarghabu kiram qabli min alxawaariqi sayru sarri musri'atan wa diibu kallamahu yawman bi aswaati min xaala amriya israa'u lillahi bihi birruuxi wal jismi laylan lissamaawaati faxaaba yasri wa jibriilun sara magahu fawqa alburaaxi ila aqsa nihayaati wal anbiyaa'u wa kullul mursaliina maan ta'allamu minhu aadaabal ibaadaati fahaasa maa haasa min sirrin yuqasu bihi wa qad dana fatadalla bil munaajaati saqaalana ilaahuna albaaxil xadiim min asbi hubbi sayxina abdil xadiim adxalana ilahu fii jaybil xadiim bi jaahi man min fadlil muxnil karim bila xurujin abadan amina. Sala wa sallama ala yasina ahmadu jumlatul baraya ahmadu madahaho bisal xadimi ahmadu ahmadu jumlatul baraya ahmadu madahaho bisal xadimi ahmadu inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa fi'lul xayri inni ahmadu barke ahmadu Mbakke.